Barab yi ngeen di toog di jàng xasaayit yi, yow man xam yi def jëmm di leen seere. Kon dimbali ngeen ñu ba barab bii bokk ci. Na mu ci am mbégte mu tedd moo xam ne am na tàmbali waaye amul yemuwaay. Di ci sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala bu baax a baax. Di am mbégte ci dikk gi fii ndax ñaari yëf. Bu njëkk bi mooy Sëñ Tuubaa bi nu bokk, ngeen di suñuy bokki taalibe, te suñu Borom digal nu ñun ñi gëm Yàlla nañ wut wasila wunu womat jëmale ñu siraatal mustaqim. Ñi gëm Yàlla te ragal ko la. Ñu bokk loolu, bokk ndigalul Yàlla loolu mu ñu digal di teg ci ñu booloo te bañ a tàggale ko, wala tafarraqu. Mbégte moomu am naa ko bu rëy. Ñaareel bi mooy El Hadj Turpin, nga xamante ne nii moom ba muy tuutànk rek dafa gimmi rek Yàlla xiir ko ci sama jëmm, bu mu tuddee ma doom tey jii, nga xam ni turandoo bi sax Ndey Faatu mi moom a gën a miin ci turandoo yi, ndax bu dikkee ya sama kaw néeg baag sama tëddukaay lay jàll